Kii amati mbégte ak kontaante bu baax a baax a baax jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221. Mbokk yi, ni ñu koy defee ak yéen rek saa su ne, di leen dalalal ay kilifa, waaye tey ñu dalal kilifa goo xamante ne, ni ma koy waxee rek saa su ne, du ku ñuy présenté ci réew mi, ndax it taxawaay bu am solo bi nga xamante ni moom la taxawee ci réew mi, di Cheikh Abdoulaye Cissé, borom garab gi nga xamante ni moo yëngal réew mi. Saa su ne nag ñuy am mbégte bu baax a baax a baax te jàkkaarloog moom ci li nga xamante ne nag mi ngi ci bégalee askan wi, di leen dimbali ci li nga xamante ni mooy seen jafe-jafe. Laataa ñu gën a woyal li nga xamante ne moo di suñuy kàddu rek, dañu lay bàyyi nga nuyoog mbokk internet yi. Cheikh bi, ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaare, Cissé.
Bismillahi rahmaani rahim. Sëñ El Hadj, ñu ngi leen di nuyu ñun tamit, di leen fay bu baax. Di leen dalal beneen yoon, di leen wax ne waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatu, di nuyu àddina bi. Bisimilah.
Muy kàddu yooyu am solo yi nga xamante ne dooree na ko waxtaan bi, waaye comme ni ma koy waxee rek saa su ne, solution la ci askan wi ci li nga xamante ne indil na leen ko muy ndimbal, mu di garab gi nga xamante ne, cheikh bi, sénégalais yëpp xam nañ ko te dootuñu ko laaj feneen, ñëpp xam fi nga xamante ne fa lañ ko mën a utee, mu di si Cheikh Ahmed Cissé. Wa cheikh bi, garab gi nga xamante ne moo di taxaw temm, tey sénégalais yëpp am jafe-jafe, wala duñ ne ñëpp sax, waaye ñenn ci sénégalais am jafe-jafe ji nga xamante ne moo di jafe-jafe kattan. Garab gi doon solution boo xamante ne képp ku ko jëfandikoo rek di nga xam ni am nga tawfeex bu baax a baax a baax. Lan nga mën a wax sénégalais ci li nga xamante ne moo di garab gii di taxaw temm?
Waaw, di leen wax ne na sénégalais yi am fulla ak fayda. Wala doomu aadama moo war a am fulla si boppam ak fayda ba nga xam ne fépp fu mu dégg njëriñam, mu dem daw dem uti ko. Waaw, ñun nag Yàlla dimbal nañu si, trouvé nañ solution. Solution bi nag mooy garab gi ñuy wax taxaw temb, di gaynde njaay. Nga xamante ne gan la si réew mi. Waaye ñu ko jot a jël ñëpp ganale na leen. Waaw, ñu ko jot a jël ñëpp ganale na leen. Ñenn ñi yaakaar naa seeni soxna ñoo leen koy utal. Ñenn ñi ñoo koy utal seen bopp. Lu ma waxoon tamit dinaa ko wax. Maanaam góor bu amee jafe-jafe si wàllu kàttanu sëy, bu mu rus jabaram dama utali ko garab ñëw jox. Léegoo léegi nga gis ku la woon ne la: man de sama jëkkër laa ko bëgg utal. Waaye est-ce que su ma ko joxee dina ko nangoo naan? Lu tax? Yàlla, yow yaa feebar. Feebar bi tegoo ko sa bopp. Dañ la ko maanaam nattu la si yow.
Nattu la bu ñëw.
Parce que feebar ñett la. Am na ñoo xamante ne ni feebar yërmande la si ñoom. Am na ñoo xamante ne feebar mbugal la si ñoom. Am na ñoo xamante ne ni feebar natt la si ñoom. Te lii yëpp nag jógee kowul kenn, si Yàlla la jógee ko. Nit ki di nga tooñ Yàlla. Yàlla teg la natt boo xamante ne ni foo teg la feebar boo xam ne da la koy teg ndax mbugal la. Wala nit ki nga jëfal Yàlla loo xamante ne Yàlla teg la feebar boo xam dala koy teg ndax dalaa yërëm. Wala Yàlla teg la feebar boo xam dala koy teg ndax moom la neex mu nattu jaamam bi. Nattu bi nag bu ñëwee si yow, boo gisee solution, demal nga daw dem uti ko. Demal nga dem uti ko. Bu la ko sa soxna utalee comme niñ koy jotee jamono ju nekk, jël ko nga naan ko, te xam nga yéen ñaar yéen a bokk. Parce que yow lu nga xam ne naqari na la, moom amaan na naqari na ko fukk. Amaan na moom naqari na ko fukk.
Dëgg la.
Bu dee yow nag xam nga sa bopp. Lii ma lim si wàllu néew kàttan, benn bu la si dal, moo xam mu nekk awra bu dellu, moo xam mu nekk gaaw a daanu, moo xam mu nekk maanaam taxawaay boo xamante ne si wàllu awra bi taxawaay bu du yàgg, moo xam mu nekk taxaw boo xamante da ngay dem ba war a jotee sa soxna, awra bi daal di daanu. Am na ñoo xamante ne maanaam dinañ taxawal taxawaay bu dëgër, mais bu seen awra demee ba war a dugg si seen kanamu jigéen, da ngay gis ne bii dugg dafay mel ni feebar la quoi. Na pour nañ waxtaan nit ñi xam. Day lappax ba mel ni banaana bu nëb. Am na ñoo xam ne loolu dal na leen. Am na ñoo xamante ne nii maanaam lu mat 3 secondes mënuñ ko def ci kaw ndaw si. Loolu feebar la. Wax naa ne ndoxu mën niiw dafa war a bari benn. Dafa war a bari ba ki nga xamante bu génnee ci maanaam ndiggal góor di dem ci ndiggal jigéen. Jigéen bi sentir ne am na luy dugg ci moom. Fa bii génn ci góor di dem ci jigéen, wax naa dafa war a sànni. Dafa war a weex tàll. Dafa war a far ndipp. Lii la góor war a mel. Yii nag boo ci amee benn bu manqué rek, xamal ne am nga jafe-jafe.
Am nga jafe-jafe.
Bu njëkk ma ne nu ko mag ñi daan saafara mooy, bëri na lu mag ñi daan lekk dugub. Dugub ku koy lekk, te garab gi lu ñu ko defaree dugub bokk na si.
Dëgg la.
Moo tax garab bi day yokk ndoxu mën niw. Dugub képp koo xamante ne da nga koy lekk, moo xam mi cere, moo xam mi fonde, xeeti fonde yëpp, moo xam mi lu munta doon ñu tañ defaree ko à base de dugub, jàppal ne maanaam yow di nga am ndoxu mën niw bu bëri, te nu mu war a mel dina ko mel. Boo xoolee ba fi tubaab bi indee ñuy commencé di ndekkee mburoog boor ak saucisson, si la góor ñëpp am jafe-jafe.
Dëgg la.
Moo tax lu may wax góor ñi, nañ delluwaat si ndekkee dugub. Nañ delluwaat di lekk dugub. Ku la dàq lekk cere moo la gën a am kàttan.
Te garab yi lu ñu ko defaree dugub bokk na si.
Dugub bokk.
Dafay tax tamit góor dëgg. Parce que garab bi am na garab bu ñuy wax dinjeer. Te lu nga xamante ne moom mooy góor. Góor dëgg bu la boo maanaam bu la sa jigéen rombee sax, war ngaa sant na yow góor nga. Mais da ngay gis ñoo xamante ne dinañ leen def lu nekk, te duñ sax sant na jigéen moo leen koy def. Loolu baaxul tamit, feebar la.
Feebar la.
Garab bi dafay tax góor maanaam di gën a am envie wala di gën a gaaw pour mun a jotee soxnaam. Te bii jotee soxnaam, soxna si dina yëg boppam, moom ko góor ki dina yëg boppam, te kenn du mare sa morom.
Macha Allah, muy kàddu yu am solo, waaye ba tey rek dinaa taxaw ak yow ci li nga xamante ni moo di mbiru kattan gi, ndax bu ñu waxee li nga xamante ni moo di solution bi, ñu bëri dañuy bëgg a xam li nga xamante ni moo di problème yi fan lay jugee. Nag lan moo mën a indil góor li nga xamante ne moo di jafe-jafe kattan ci loo xamante ne daf koy def wala loo xamante ne lu mu ñàkk a yëg la ba mu dal ko, jafe-jafe boobu dugg ci moom muy néew kattan?
Wax nañ ko, waxati ko. Lu tax ñu koy wax di ko waxaat mooy du ñu làmm, du lu ñuy làmmatu, xam-xam la. Lu bëri si góor ñi, lu lay indil jafe-jafe si wàllu kàttanu sëy, bokk na si ndoxu siti.
Ndoxu siti.
Foofu la ñu bëri essayé. Moo tax boo bëggee dimbale nit si wàllu kàttan, foog nga dimbale ko si sitim. Soo bëggee dimbale nit si wàllu kàttan, foog nga dimbale ko si hémorroïde am. Parce que luñ jot a gëstu si xam-xam, feebaru néew kàttan du feebar. Mun nañ ko bañ a lim comme feebar si gàttal. Waaye képp koo gis mu am ko, dafa am lu ko waral.
Dafa am lu ko waral.
Dafa am feebar bu mu yor. Moo waral jafe, moo waral kàttan gi.
Moo waral kàttan.
Maanaam doom la si fe si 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 ndey. Dafa am feebar boo xam ne mooy ndey ji néew kàttan gi soog a ñëw. Bokk na si ne lu koy indil. Ay jabet da koy indi, suukar. Ndoxu siti da koy indi. Hémorroïde da koy indi. Stress bu bëri da koy indi. Lekk yu bon yi dañ koy indi. Lépp da koy indi jafe-jafe si wàllu ku nga xamante dafay am kàttan si wàllu sëy. Moo tax suñu garab dina néew kuñ ko jox te joxaale wuñ ko siti. Parce que siti bi moom mooy raxas sa deret. Parce que góor dafa war di vider yaramam. Xam nga lu tax? Parce que heure bii def rapport, dafa am benn liquide boo xam dafay jógee ko si ndaw si, dugg si ku góor ki. Te gis nga liquide boobu noonu, bu fekkente ne génnul, mun na indi jafe-jafe si awra ku góor ki. Moo tax boo demee si ñu nga xam dañuy jàngal nan la góor war a sëyee, di nga fekk si foo xam dañ naan doomu aadama bu sëyee ak soxnaam ba pare, na jug dem tuur ndox. Na jóg dem tuur ndox. Parce que moom mooy waral liquide boobu ñaareel mu génn. Léegi nag ñu nga xam ne xamuñ loolu, lu ñu leen digal si garab bi mooy na góor nay vider boppam. Vider boppam mooy day naan garab bi ndoxu siti, ñun suñu garab. Parce que sama garab laa xam, xaw ma garabu keneen. Nga ñëw jox la suñu garab nga naan ko. Garab bi dafay raxas, dafay vider sa ndigg li. Bépp liquide boo xam ne jógee ko na si ndaw si dugg si yow, te mun la indil beneen jafe-jafe, da nga koy dem mu raxas ko ba mu set. Nga dem nga tuur ko ndox, nga amaat jàmm comme ni nga amee woon. Mais liquide yooyu bii dajalew di dë te nga xam ne am na si ñoo xamante ne nii maanaam mun nañoo sëy ak lu ëpp juróomi jigéen si lu matut maanaam weer. Xam nga kooku mu ngi rey boppam.
Mu ngi rey boppam. Sëy bu bëri aussi da koy faral di ko jox góor.
Góor, heure bu sëyee ba yëg boppam, benn sëddit dagg na si moom. Te sëddit bu dagg dootul dellu si.
Ci lu wér.
Waaw, benn sëddit dagg na si moom te sëddit bu dagg dootul dellu si. Dama lay nettali benn góor bu mooy nett ne dafa am benn xaritam, ñoom ñaar. Jamono ju nekk dañ naan dajee si penc, bu ñu dajee xarit bi ne ko: "Ah, man da démb sama soxna def naa ñett." Beneen xaritam bi ne ko: "Ah, man da démb am naa benn." Mi ne ko: "Yow da ngay font benn." Mi ne ko: "Waaw, am naa benn de." Ñu toogaat ba jëmmi jamono, waa ji ñëwaat ne ko: "Mën a démb am naa ñaar." Góor gi ne ko: "Ah, man de am naa benn de." Mi ne ko: "Benn?" Mi ne ko: "Waaw." Ñu demaat ba jëmmi jamono, mi ne ko: "Ah, démb de benn laa am." Mi ne ko: "Waaw, man tamit benn laa am de." Ñu demaat ba jëmmi jamono, góor gu amoon ñett ñëwaat ne ko: "Ah, man de démb mënuma dara." Mi ne ko: "Waaw, man de am naa benn." Maanaam sëy bu bëri amul njëriñ.
Amul njëriñ. Moo tax bu ñu xoolee li nga xamante ni aussi moo di néew kàttan jamono ji, ñi mu gën a sonal mooy ndaw ñi. Bu ñu waxee rek ñu ne foogu bëri gi mooy indi li nga xamante ni moo di néew
Ndaw ñi indi woon naa solution, ma ne leen nañ bàyyi ndaw ñi ñuy teel a jongal.
Teel a xarafal kon.
Teel a xarafal.
Baaxul.
Ba pare rawatina ñu leen xaraf xaraf docteur, parce que lu ñuy dagg ci kanam gi day bari. Xale dañ kaa war a mën a bàyyi. Maanaam kanam gi du yooree mii màgg, parce que diggante boobu awra xale bi dafay soxla. Awra bi dafay soxla màgg. Te yoor boobu muy yore ak lang googu muy lang, loolu mooy waral mi màgg. Mais buñ ko teelee dagg rek, dañ ko indil jafe-jafe, rawatina ñu koy dagg dagg docteur. Dañuy gis ñoo xam seen doom day judd sax ñu xarafal ko. Loolu erreur gënu ko rëy. Parce que tubaab yi jafe-jafe kàttan ñoom am nañ ko depuis ay les années des années. Ñun nag ñu ngi ciy soog a jot.
Ñu ngi ciy soogee jot.
Parce que dañoo dem ba xam ne Ñoom lu nga xam ne moom moo leen ko indil, ñoom loolu lañ ñu indil.
Ñu ne dañoo dugg seen système.
Dañoo dugg seen système. Moo tax lu Olof Njaay di wax, ànd ku bàyyi sa ànd, ànd boo dem fekk fa sa morom toog. Nañ bàyyi xale yu ñuy teel a jongal. Nañu bàyyi xale yu ñuy teel a xarafal. Xale kenn du ko teel a xarafal. Mun nga ko bàyyi ba mu dijji. Ba nga xamante ne parce que lu si mag ñi jublu gënoon a jublu sax mooy mu yëg méttit. Xam ne góor dina jaar fii.
Dëgg la.
Mun a léppal boppam. Ñu soog kaa jongal, te buñ koy jongal tuuti lañ ciy dagg. Waaye nag koo xamante ne awraam bi dëgëragut, awraam bi màggagut, ñu dem dagg ko, dagg si lu bëri. Kooku dèjà indil nañ ko jafe-jafe ba pare.
Ci lu wér.
Indil nañ ko jafe-jafe ba pare.
Bokk na ci li indil jafe-jafe yi ndaw ñi nga xamante ne
Moo tax ñu bëri ndaw ñi ñu bëri ñu am boo xoolee ñaari góor bu ñu leen indilee si góor ñi. Kii xaraf xarafu olof ak kii jong jong tubaab. Ñoom ñaar duñ bokk.
Mënuñoo yem. Ci lu wér kay.
Ñoom ñaar duñ bokk. Waaw. Ay borom xam-xam lañ, moo tax bu ñuy wax nañu wax xam-xam pour nit ñi di ko mën a jëriñoo.
Dëgg la.
Waaw, lii mooy feebar lu tax nga gis ndaw ñi gën see am jafe-jafe. Lekk yi waral na, bokk na si lekk yu ñuy lekk. Ay yii du ma wax tudd, mën naa bañ a tudd lekk parce que léegi parce que ñëpp loolu la ñuy jaay.
Nañ ci côté rek.
Waaye ku nekk na xam na nga war ngaa mën a xam lan nga te góor dafa war di fexe di naan ndox mu bëri.
Surtout.
Parce que loolu mooy dimbali góor. Di tamit lekk lekk gu baax. Di xam tamit naka nga koy lekkee. Lekk gu baax du ne ku am moyen rek moo war a lekk lekk gu baax, déedéet. Cere bu 100 francs lekk bu baax la. Caagari bu 100 francs lekk bu baax la. Góor warul mën a toog 2 fan 3 fan te lekkul dugub. Loolu baaxul. Wala mu dem lekk lëjum boo xam ne moo xamante ne dafay nekk naturel. Mu xool nu mu ko préparé pour mu lekkal ko boppam. Loolu tamit dina dimbali ndaw ñi léegi si wàllu jafe-jafe si wàllu kàttanu sëy. Waaye nag ñun ñëw nañ ak solution. Solution bi ñëw na te mooy taxaw temb gi mooy Gaynde Njaay. Mooy numéro 1 si Afrique.
Ci Afrique.
Mooy numéro 1 si àddina bi. Mooy numéro 1 si Sénégal. Kon mooy daj dëpp.
Mooy daj dëpp gi. Macha Allah, mbokk yi, muy garab gi nga xamante ni moo di taxaw temm, di solution bi nga xamante ni bi mu ñëwee la néegu sëy neexaat. Waaye ci kàttali rek, mbokk yi, ñu ngi dalal ki nga xamante ni moo di Cheikh Abdoulaye Cissé, borom garab gi yëngal réew mi fii ci Sénégal Buzz 221. Yéen ñi nga xamante ne yéen a bëgg a jokkoo ak moom, numéro téléphone yaa ngi noonu ci suuf écran bi. Waaye Cheikh bi, dañuy génn ci point boobu ñëw ak yow ci beneen point boo xamante ne aussi actualité la ba tey rek, ci jafe-jafe yi nga xamante ne nit ñi ñu ngi koy dund, muy wàllum siti. Siti jamono ji sonal nit ñi lool lool loolu ba ci kattan ci yaram yeeg fu ne nit ñee ngi koy dund. Waaye résultat bu ne nag ku ci ne yaa ngi koy def pour ut ko, waaye solution bee ngi ci Cheikh Ahmed Cissé. Lan kàddu nga ciy waxaat ñi nga xamante ne ñooy bàyyi xel te am jafe-jafe jooju?
Waaw, siti tamit képp koo xamante am nga ko. Boo ñëwee dañ koy saafara. Saafara mooy benn sachet lañ lay jox boo xamante dañ lay wax noo koy jëlee, parce que garab yi dafa moderne, ñun dañ ko liggéey liggéey ba dañ cee waxtaan ak ay borom xam-xam. Ànd seeg ay nit yoo xamante ne ay borom xam-xam lañ. Parce que nit loo mën tamit di nga dem xoole ay nit ne la yow kat gis dégg naa ne mën nga lii. Damaa am garab nangam. Te nangama sàngam lañ ko mii ne la kat boo ko organisé woon nii mooy gën a rafet. Moo tax ni ñuy utiliser garab bi dañ koy bind ci kaw sachet bi. Yow da ngay jël rek, bu dee mën nga liir nga liiral sa bopp, bu dee mën a liir nga wut ku la jàngal nga liir. Parce que mënuñ tamit di xëy di joxe ay lu ëpp 10 nit ba pare kenn ku nekk ñu bëgg laa waat di la expliquer ne nii nga koy jëlee. Garabu siti bu ñu la ko joxee, da ngay jël 1,5 litre ak ndox. Nga baxal ko pendant 10 minutes. Soo paree nga segg ko. Damay inciter chaque jour nag. Bis mu la joxee garab boo war a togg da nga koy segg. Parce que nee naa garab juróom-ñaar wala juróom mu ngi si garab.
Muy.
Am na lu ñuy wax tontuur. Am na lu ñuy wax doomu garab. Am na lu ñuy wax xobam garab. Am na lu ñuy wax xasam garab. Am na lu ñuy wax reenu garab. Bépp sungu boo xam dañ ko defaree à base de xobu garab wala doomu garab wala tonturoom garab, mu ngi mel ni tey nu ngay demee jël doomu mango lekk ko, wala nga dem jël doomu pomme, wala nga jël doomu nang, parce que tontuur mooy ñëw avant doom bi di ñëw. Dana am sunguf yoo xam dañ koy defaree tontuuru garab. Buñ ko defaree sunguf, moo xam mi xobi garab wala doomu garab, sunguf boobu doomu aadama mun na ko naan te du ko wàññi dara. Mais bépp sunguf boo xam dañ ko defar si xas wala ren, nga xam ne loolu ay bant la, doomu aadama bi bu koy naan na ko segg. Te sunguf yow kenn du ko maq pour mu leer. Moo tax ñun suñ garab bu fekkee dañ ko defaree xas wala ren, dañ laan la baxal ko, soo paree nga segg ko. Ut seggukaay bu set nga segg ko ba mu sell. Nga solaat ko si butéel bi. Di ko naan trois fois par jour. Mu régleel la sa ndoxu siti ba nga tàqali ko ak moom si jàmm ak salaam.
Ñu gis jafe-jafe yi nga xamante ne à chaque fois nit ñi dañu koy nemmeeku ci ndoxu siti, lu mel ni ci wàllum xasan ak génn sa yaram. Waaye jafe-jafe ji gën a métti ci ndoxum siti mooy day dem ba tere am nit doom.
Waaw. Ndoxu siti dafay dem ba tere am nit doom, maanaam dafay dem ba am na ñoo xam ne seen awra sax ndoxu siti moo ko yàq. Maanaam siti bi mooy dem ba yàq seen kanam. Kon kooku dèjà jafe-jafe si wàllu am doom ñëw na.
Ñëw na.
Jigéen tamit da ko koy def. Jigéen da ko koy def, même hémorroïde da leen koy def.
Jigéen.
Kon ndoxu siti Képp koo xam ne am nga ko, demal nga faju ko. Te faj bi nag, Sénégal bëri na ay borom xam-xam. Waaye ñun wóolu nañ suñ bopp ne natt nañ suñ bopp ne am nañ ci garab bu wóor. Am nañ ci garab bu baax. Am nañ ci garab boo xamante ne ku ko jël tamit doo ko rëccu. Waaw.
Traitement bi, pour ñi nga xamante ne ñoo ñuy bàyyi xel, dinañ bëgg a xam garab gi pour nga mën a tàqalikook siti gi, ñaata temps nga ko mën a jël pour mën a gis résultat?
Waaw, bu ñu la joxee benn sachet, da nga koy baxal, def ko si 1 litre et demi. 1 litre et demi boo koy naan trois fois par jour, mën nga ko utiliser 3 jours.
3 jours.
Nga utiliser benn mu jeex, nga dolliwaat beneen. Garab gi moom mooy vider, moom mooy raxas diggu góor.
Raxas.
Bépp salte salte bu fi nekk, da koy dindi ba mu set wecc. Dindi sa siti ba nga xamante ne yow da doo lii xeetu siti moom dootoo ko jàmbatati, wala dootu la indi benn jafe-jafe, mu leer na lii siti la. Koo xam ne sa yaram day xasan, siti la. Koo xam sa yaram dafay am ay taab, siti la. Waaye saan siti la. Waga koskosa. Jékki-jékki nga gis ñoo xam ne seen karaw yi lay yóbbu, ñoo xam seen wey yi lay ñuulal kukk, wala boo sangoo pare doo am jàmm ndax yaram bi xasan, yaram bi fet-fet. Nga jékki-jékki sa tànk yi di diis, di tàng jir, sa deret bi di tàng, sa ndigg bi di diis. Yooyu yëpp ay xeetu siti la.
Ay xeetu siti la.
Wala am na ñoo xam day dem ba day jàpp sax seen kanam, ñuy toog di sentir seen awra bi mel ni dafa am loo xam dafa bëgg a génn. Waaw, mel ni dafa am loo xam dafa bëgg a génn. Soit mu nekk nga mel ni yaakaar da ngaa saf saw, te boo demee doo tuur ndox. Loolu yëpp siti da koy def. Te képp koo xamante ne jël nga suñu garab moom, ah, siti dina la may jàmm.
Siti dina la may jàmm. Mbokk yi, muy kàddu yu am solo yoo xamante ne Cheikh Abdoulaye Cissé, borom garab gi yëngal réew mi, moo ko yëkkati ci li nga xamante ni mooy solution bu ñëw ngir dimbali askan bi nga xamante ne ñoo nekk ci jafe-jafe. Waaye Cheikh bi, xam naa ne bu ñu génnee ci point yooyu ak yow, dinañ ñëw ak yow ci li nga xamante ne moo di actualité jamono ji. Ñu déggoon mu yëkkati woon ay kàddu, doonoon sa nawle ci li nga xamante ne moo di liggéey bi, di Cheikh Ahmed Cissé. Ginnaaw kàddu yi mu yëkkati woon ci jàkkay, arrestation am ci li nga xamante ne moo di kàddu yooyu noonu mu yëkkati ko ba nekk ci li nga xamante ne moo di loxol yoon. Yan kàddu nga mën a yëkkati ci li nga xamante ne moo tegu ci kawam jamono ji, ci kàddu yoo xamante ne képp kuy jullit rek ñaawlu woon nga ko ba li am ci?
Waaw, damay toog palaasam tey. Toog mooy toog palaasam mooy que ne maa ngi dogaan sama làmmiñ ci làmmiñ askan bi. Nañ ko jéggal te xam ne njuumte la. Ku xam xat-xat si doomu aadama, doo yéene kenn muy nekk prison wala ñu koy téye garde à vue. Koo xam ne yow xam nga lu su lu féex ngay toog, nga jékki-jékki benn jour nga ñëw ñu tëj la, toog loola foo xamante ne ni amoo sax baa bu baax boo toog. Loolu xat-xat la, jafe-jafe la. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla ñu teggul. Maa ngi wax Sénégalais yëpp, nañ ko ko jéggal, parce que fii laa toogoon ma ne, xam nga nit booy dimbal nit da nga koy wax dëgg. Fii laa toogoon ma ne njuumte la, parce que loo xamante ne nit wax na ko te mënoo koo layal ci sariyaatu, parce que du hadis, du Alxuraan. Kon njuumte la. Njuumte nag bu ko doomu aadama, parce que doomu aadama mooy juum. Doomu aadama bu juumee, si kan la juum? Si moromu doomu aadama. Moromu doomu aadama am tamit war na kaa mun a jéggal. Kon maa ngi ñaan waa Jamra, ñu nga xamante ne seen taxawaay si diina, seen taxawaay si lislaam, taxaw taxawaay bu rafet bii, ba nga xamante keneen dootul xalaat te def lu ñu mel wala lu ko gën a yées. Parce que bu wax ji jàlloon rek, da nga gis keneen ku wax lu ko gën a garaaw. Kon toll na fii, nañ ko jéggal, mu dellu këram, dellu si njabootam, mook doomu ndeyam. Parce que ah, dëgg-dëgg nag ñoom ñaar ay xarit lañ.
Moo kan?
Mo ah, si waa ji Sall.
Kaliphone Sall.
Kaliphone Sall. Kaliphone daa dugg génn, moom mu dem fekk.
Moom mu dugg. Ah waaw, loolu la day wane ne ay xarit lañ.
Seen xarit moom lu dëggu la. Kon ñu ngi leen ñaanal Yàlla, jafe-jafe yu mel ne yal na leen ko Yàlla teggil.
Amiin.
Barke Alxuraan. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na génn foofu daal.
Na génn foofu noonu.
Parce que du place am.
Jullit bu tooñee moroom jullitam sax daf ko war a ñaanal li nga xamante ne moo di njëggal. Mais li nga xamante ne daf ko yëkkati woon ci ay kàddu ci penc bi, ñëpp dégg ko, ndax gënul woon mu toogaat ci penc mi, retiré waat, xamal askan wi ne dafa juum laataa ñu yegg fii nga xamante ne ak moom?
Waaw, moom loolu moo gënoon téeméer yoon ak junne. Parce que moo gënoon, parce que nit mënoo wax wax joo xam ne jumte la, nga ñëwaat di ko lay, te képp kuy borom xam-xam ku la dégg dina xam ne wax jële ak wax ji bokkuñ. Kon njuumte la. Kon lu ñuy wax mooy ñun ñëpp ñu ngi boole suñu maanaam di dagaan suñu làmmiñ ci làmmiñu askan bi, di wax ne lépp lu ko waay jàppaloon ci safaan, nañ ko ko jéggal te nañ ko génnee fële nu mu gën a gaawee. Waaw, nañ ko génnee foofu si xat-xat yooyu mu nekk, lu mu gën a gaawee nañ ko si génnee, te Yàlla teg ko si yoon boo xamante ne ni mooy yoon bu gën beneen yoon bu nga xam ne Sénégalais ñu ngi koy xoolee. Parce que maanaam ñun, lu Yàlla def si ñun, duñ xool doomu aadama bëtu mbañeel mukk, te ko duñ weddi tamit doomu aadama lu ko Yàlla may. Parce que dañoo am may. Dañoo am may. May bi nag du dara lu dul lu Olof Njaay di wax ne judd bu rëy ndey ak baay, waaye fulla ak fayda borom. Suñu famille dañoo bokk si famille bu baax.
Seydi Hadj Omar Ndaw bu Daaru Salaam. Doomam moo jur sama waajur bu jigéen. Kon sang laa. Surtout Maba Jaxu Balaa. Cissé laa sant. Jàng naa alxuraan. Wattu naa ko. Ba jàng jotee jàng naa. Yàlla wërsëgal na ma ma am lu ma xam. Gëstu naa. Cukki naa. Dem naa fu bëri si àddina bi. Lu bëri dem naa fa si àddina bi. Te maa ngi tamit di dundee sama ñaq. Damay liggéey, maa ngi dundee sama ñaq. Te nit ku bugg a gore si doomu aadama del dundee sa ñaq. Parce que loolu rek moo mën a tax boo ñaañalee jaamu Yàlla ñu gis résultat, boo defalee garab nit ñi gis ko, mu am résultat. Nañ bàyyi caaxaan te dellu si Yàlla, te dellu si li maanaam lu ñu Yàlla sant, te bàyyi lu nga xamante ne moom la ñuy tere, te dellu si njàngale mag ñi. Buñ ko defee rek dinañ mucc.
Buñ ko defee rek dinañu mucc. Cheikh bi Cissé, muy kàddu yu am solo yi nga xamante ne kàddu ndénkaane la ci képp koo xam rek yaa ngi bàyyi xel fii à travers Sénégal Buzz 221. Waaye dinaa tëjee ak yow nag ci li nga xamante ni moo di Coupe d'Afrique bi. Keroog toog nañu fii laata match bi di am, nga yëkkati woon ay kàddu ñaanal ñi nga xamante ni moo di équipe nationale bi, suñu borom may ko ndam ginnaaw défaite bi nga xamante ne am nañ ko. Ñu dégg koo xamante ne day woote woo sëriñ sénégalais yëpp xam ko, mu gëm ni budul moom coupe bi du ñëw fii nga xamante ni moo di Sénégal. Bi nga déggee yooyu kàddu, naka la la def ak lan nga ciy wax sénégalais?
Waaw, du lu ma gëm, du lu ma rafetlu. Man position bu ma taxawee si coupe du monde bi mooy damay supporter comme tous les sénégalais. Te dama bëgg sama réew. Dama ko bëgg trop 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 trop. Waaw, te lépp lu nga xamante ne Sénégal soxla na ko, man su ma ko amee, te mu leer ma ne su xam nga moom dane dafa nekk si gémmiñu gaynde. Man bu nekkoon sax si gémmiñu jasit sax wala lu gën a tàng gaynde, su ma ko mënee jël dama ko dem jël dem indi ko. Te du ma si xaar ma sàmm, du ma si xaar wàllu sport. Am naa si relation bu yaatu. Am naa ay xarit si ay joueurs, footballeur international ba Europe ba championnat yépp, ku ne xam naa la. Kon amatul lu may ndamoo si football wala amatul lu may toog di ko wax si wàllu football. Bu ñu demee nag ba suñu réew soxla, donte nag am na ñu ñu gis, waaye bu ñu ñëwee ba suñu réew soxla, xaar duñ ci dara. Lépp lu nga xam ne leer nañu lii buñ ko defee Sénégal am ndam, dinañ ko def te ñaanal leen ko. Amuñ ndam nag luñ mën a dem jële indil leen ko, déedéet. Amul benn garantie bu ñu leen mën a jox. Luñ mën mooy ñaan comme ni ko Sénégalais yépp di ko defee. Kon Yàlla defal ñu jàmm si ndam li ñu dem. Ma wax beneen sew-sew bu ndaw si ministère des sports. Waxoon naa ko si benn émission bu paase, ma ne leen turam bi moom mooy maanaam moom méngoog rawxaanam.
Yankhoba.
Yanqub. Balaa jafe mbégte di am, foog mu am jafe-jafe, te jafe-jafe bu métti bu tar lay doon, ba du ko sax attan. Soo ma weddee, dama si alxuraan ma nettali la xissa yenent Yàlla Yusufa ak baayam ba Yanqub.
Lu mu fa wax?
Yanquba toog na diir bu yàgg mënul gis doomam Yusuf, ndax ay doomu baayam ñoo ko jël dem sànkal ko pexe, mu koy jooy ba màgget, di ko jooy ba nar see ñàkk ay bëtam si jafe-jafe bu mel noonu. Waaye bis ñëw na mu gisaat doomam si mbégte, fekk ko mu nekk azizul Misra, maanaam di peres, di buur si dëkk. Kon coonoom jeex na si àdduna.
Wallaay dëgg la.
Kon Yanquba foog mu xam lan mooy saraxam si wàllu rawxaaniyatun. Saraxam nag, képp ku ko mën a defaral nga def ko. Saraxam mburu, maanaam farine la.
Farine, lépp loo xamante ne dañ koy jëfandikoo te mu nekk farine.
Dañ ko defaree farine, mën na nekk mburu. Lépp loo xam dañ koy defaree à base de farine.
Mën na nekk mburu, beñe ak yeneen ak yeneen.
lépp Képp ku ko mën a def, na nga ko génnee sarax, ñaanal si équipe nationale bi. Incha Allah buñ ko defee, suñu yaakaar la ñuy waxee. Te suñu yaakaar nag duñ ko forcer, dañ koy ñaan Yàlla. Yàlla ñu Yàlla may ndam.
Amiin.
Ñu am ñaari ñu maanaam ñu dóor. Nu mu tuddati?
Qatar.
Qatar. Te max bi nag nu mu nekkee pression ci Sénégal, lu ko raw la nekkee pression ci Qatar. Parce que ñoom ñoo organisé, am nañ defet comme ñun. Ko mënul yomb. Képp ku ko bëgg a yombal dag ñuy nax, mënul yomb. Waaye nag ñaan amul lu mu mënut. Nañ ñaan Yàlla. Yàlla may leen ndam lu sedd guy.
Amiin, amiin.
Ñun ñëpp ñu saboore ko. A ànd seen mbégte, amaat tamit beneen ndam, Yàlla mayaat ñu ko, amaat yeneen i ndam, yeneen i ndam, yeneen i ndam, yeneen i ndam yu gën a bari. Yàlla am na ko, mën na ko. Yàlla ñu ko Yàlla may, barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, barke alquran.
Macha Allah, mbokk yi, muy kàddu yu am solo yoo xamante ni seqoon nañu ko ak ki nga xamante ne moo di Cheikh Abdoulaye Cissé, borom garab gi yëngal réew mi. Nii rek la ñu ko baaxoo di defee ak yéen rek saa su ne, di daral ay borom xam-xam ci li nga xamante ne rek moo di jafe-jafe ak yitte doomu aadama yi, ñu indi ci li nga xamante ne moo di solution. Tey nag ñu am mbégte ak kontaante bu baax a baax a baax jàkkaarloog moom Cheikh bi. Laataa ñuy tëj rek, dañ lay bàyyi nga joxe li nga xamante ne moo di dernière kàddu yi, ñu soogee tàggatu.
Waaw, dernier kàddu bi mooy di ñaanal réew mi réew mi jàmm. Di ñaanal kilifa yi jàmm. Di ñaanal borom xam-xam yi jàmm. Di ñaanal ñëpp ñu nga xam ne ñu ngi si réew mi te amal réew mi njëriñ. Yàlla yàggal leen fi.
Amiin, amiin.
Ñëpp ñu nga xamante ñu ngi si réew mi te amal réew mi benn njëriñ, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla soppi leen.
Amiin.
Te jubal leen.
Te boole leen si ñu nga xam ne ñooy njëriñ réew mi. Bi jaay Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, barke alxuraan. Yéen tamit ñu ngi leen di ñaanal seen site yi nekk site yi gën a màgg.
Amiin, amiin.
Ba nit ñi di ko suivre fépp si àddina bi.
Amiin.
Lépp lu ngeen si mbébét si lu baax, Yàlla defal leen ko. Lépp lu ngeen si ragal safaan tamit, Yàlla bu ngeen ko gis, Yàlla bu ngeen dajeek moom.
Amiin.
Barke alxuraan, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Seen mbokk si Abdoulaye Cissé, borom taxaw temb, kuy dimbala góor ñi, di dimbala jigéen ñi.
Macha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, di kontaan bu baax a baax a baax ci jàkkaarloo ak moom fii ci Sénégal Buzz 221. Cheikh Abdoulaye Cissé la, borom garab gi yëngal réew mi, waaye garab gi nga xamante ni moo di taxaw temm, di solution ci li nga xamante ni moo di néegu sëy yi. Ñu am mbégte bu baax a baax a baax jàkkaarloo ak moom. Mbokk yi, di leen jox dig daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.